مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaanihi yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki Mboro, seen mbokk seen xarit Alaaji Modou Gueye moo leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wàcc seen wàccuwaay. Gannaaw bu nu santee Yàlla, sant suñ ñaari way jur, ñoo ngi sant Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général di Tidiane, ñaan yal na Yàlla guddal fanam mook ay rakkam. Noonu la ñuy nuyoo mboolem xalifa yi nekk ci réew mi yëpp. Barakallahu, seen émission bu mag bii di Ëttu Nabi, tey nag ñu amoon gan gu tedd mu jugee ba Daaru Salaam Diouf, muy Sëriñ Moustapha Seck, di suñu soppi, di suñu xarit. Barakallahu, tey moom lañ am comme invité, mu fas yéene taggal ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbindam Sëriñ Bamba, mu ànd ak sang yu baax yi mu àndal ko ci mel ni Sëriñ Modou Seck, barakallahu, ak Alaaji Xaadim Seck. Am nañ mbégte lool. Kon bu ko defee rek dañuy jox Sëriñ Moustapha Seck mu nuyoo nuyu askanu Mboro, waa Mboro TV ci télé bu mag bi. Sëriñ Moustapha, salaamaaleykum.
Salaam si ñu ngi lay siyaare bu baax di la sa di la sa nuyoo, di rafetlu jotaay bi, macha Allah, am solo. Di siyaare waa Mboro TV bu baax, di leen ñaanal Yàlla sa borom gën leen taw ak taysiir ak barke ba fi ngeen bëgg a àgg rek ci àdduna bi, Yàlla sa borom àggal leen fa baaxam, teddam, yërmandeem, ndax lii ko gën te macha Allah am na solo lool.
Amin.
Rafetlu jotaay bi, ngeen toog jaay seen xel ne ci ñun, ngeen bàyyi ko xel ci di tagg Muhammadu Rasulullah dem ci ngeen, macha Allah, rafetlu naa suñu.
Jërëjëf sëñ Moustapha Seck, am nañu mbégte lool ci dalal la ci télé bu mag bi di Mboro TV ci émission bi di Ëttu Nabi. Bu ko defee rek damay jox sëñ Mamadou Seck, barakallahu, mu nuyu ñu koy seetaan. Mamadou, jëla micro bi.
Salaamaaleykum waa Mboro TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu fa ñu jógee waa Daaru Salaam bi, di leen siyaar wér, di kontaan ci émission bi ngeen ñu dalal ànd ak Serigne Moustapha Seck, di ko bëgg xasida yi, di ko bëgg Serigne Touba, di ko ci ñaanal mu gën cee sori lool.
Jërëjëf sëñ Modou Seck, sama turandoo, am nañu mbégte lool, barakallahu. Noonu la ñuy nuyoo rek sëñ Xaadim Seck. Sëñ Xaadim.
Bismillahi. Ñu ngi siyaare bu baax di leen di nuyu suñu kilifa Sëriñ Modou Mbengue, ñu ngi siyaare bu baax mboolem waa Darou Salam di leen siyaare bu baax, di ko rafetlu. Waaw, di Sëriñ Moustapha di suñu mag, di suñu lépp, ndax lu mu nekk ci lu baax moo tax. Kon ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di rafetlu, di ñaan télé bi loolu fi suñu borom Yàlla na ko Yàlla ak sëriñ bi àggale sëriñ bi.
Amiin yaa rabbal. Jërëjëf sëñ Xaadim Seck, amati nañ mbégte bu baax. Mbokk yi, kon émission baa ngoog, Ëttu Nabi la, ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo moom émission bi. Dama koy wax chaque jour, képp ku bëgg ñu dalal la ci émission bi, mën nga woote ci numéro bi 77 la 559 72 66. Yàgg nañoo laaj Serigne Moustapha Seck kañ nga koy dalal, tey moom lañ dalal nag, xam naa ñëpp a ngi toog di ko bàyyi xel. Kon bu ko defee rek Serigne Moustapha, nee nañ saxaar bu jubee gaar day corne. Lan ngay nuyu waa Ëttu Nabi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نفعني من لم يكن بولدي ولا بوالد، فطاب الخلد على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير البلد، بآله وصحبه والأمة، صلاة ذي العرش العظيم سمدي. وجهت وجهي لمن لي تيا وهابدا هي لوالديا. وجهت وجهي لمن لي تيا وهابدا هي لوالديا. وجهت وجهي له عليه بالسلام سمدي سل عليه بالسلام وقفي لوالدي والو فكافي يا من حباني بالمنى والدوان أبي وأمي بالذي تهديم ناجهما من الأصاب والحساب بالمصطفى ومن إليه سنتساب اكتب له خير الصلاة بالسلام بآله وأن أما كفى الملام أنت نور لي ولا ولسوي الإسلام وترحمهما لك توجهت أروم منك فوزلهما وقد رديت عنك اكتب لكل منهما ساسنا داهمة يا من له إن خاراو ناجهما يا هابل المطالب في خبر وقيامي من هدابي سلمهما من موجاي في النصر والأسر ومن إجالي سلمهما من أوجالي في النصر والأسر ومن إجالي إرهمهما ربي كما قد ربياه ني صغيرا بإمام الأنبياء نبيك الهادي الورى محمد صل عليه بسلام سمدي بجائز نيتايا واغفر به لوالدي وجه لوالدي غير مغفرة وخير إسراد وخير إزار وجه لوالدي خير مغفرة وخير إسعاد وخير التفسير إرهمما في قبر والقيام والنصر والأسر وفي القيام لقيام كل ليل وصور ونجني من الغور والغر دعوتك لهم يا مجيب
Waaw. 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 Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbal aalamiin.
بجاهه من بجاهه تجيب يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بغريب والمجيب سميا يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بغريب ومجيب سميا هبي أبي وهبي أمي سرمدا مغفرة ورحمة بأحمدا وتعفو وصوب عنهما وكل خير وتعفو وصوب عنهما بجاه ياسين وتغرمهما من بلزس عسس قبلتاه خسائدي كما بجلتاه من بلزس عسس قبلتاه خسائدي كما بجلتاه خالق خسائدي خب كل أمان له سعادة ولي قاد الأمن كتابتي هاق سيوخ التربية وكل خير وسيوخ تربية سيرها سيرها ما في إبراهيم فال سيرها سيرها
Waaw.
أبو رجال له لن koy wooye Cheikh Ibra Leer ga jolle asamaan foofa naa jaar si Ibra Faal yaa xar sunu xol def ci li ma am Yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan si Ibra Faal yaa wane siraatal mustaqim ilal jinaani léegi Yàlla mooy karim.
Amadou Faale Seer Njaay.
Waaw waaw.
Biram Jóob ngete ngaay góor dëgg baayu Lalla Faale ma farma Yaasin daa wur mi ci mbul Cheikh Ibra Fall coow li coow li yawa.
Cheikh Ibra Faal yaa xar sunu xol def ci li ma am Yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan si Ibra Faal yaa tax nu xam tarbiya muy bay dugub ak gerte muy hadiya si Ibra Faal yaa tax nu tabbi aljana hayaatu ñun ñi yaa nu xamal doomi Soxna Jaara Poroxaan si Ibra Faal yow ku la demul ba faatu yow man xiyaam du tabbi aljanaatu si Ibra Faal sant la war na abadaaw da sant Seexu Bamba Muhammadaaw Yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ baaw ngay bal di xëli ku la neex jàngaa kën si Ibra Faal yow mi fanaane mulki baate malaaka faral sunuy aajo yaay boroomi mboot si Ibra Faal yaay ñett li Seexu Bamba yak murid yi waaju la ñàkki yàqu yaa ma wuy yaa man rijaalu leehi yey banaani ki kay Yàlla durus Qur'aani.
Waaw waaw. Barakallahu sëñ Moustapha Seck xasida, ah turi wuyu na borom. Ku dégg ni ngay jàngee xasida yi xam ni xasida yi yu nga miin la. Dama koy faral di wax, nee nañ xam sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla. Bëgguma kuy woy lu maîtrise wul. Nit booy woy da ngay woy loo maîtriser. Nga leen di wax.
Ñu ngi ziar bu baax, di nuyu sama ñaari waajur Serigne Touba Seck, ndax lu ne ci ñoom ci moom la. Ñu soxna Fatou Seck bu baax di sàkku ci ñoom ñaan.
Sama yaay la.
Di ko sàkku ci mboolem ñun ñëpp, waa Mboro, ndax Mboro fi laa dëkk si moom.
Dëgg la.
Nuyu sama maam Binta Seck, di ñaanal sama maam El Hadj Aliou Seck, Yàlla sax yokk ay leeram.
Amin amin ya rabbal alamin.
Di ziare ñëpp, sama nijaay yëpp, nijaay Modou Seck ak ñoom Momar Seck, maa leen ziare seen wàccuwaay, seen doom yi, seen jibaat ak bi sàkku ci ñoom ñaan jàppale ko. Am na yéene daal liggéey Sëriñ Tuubaa tagg Muhammadu Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Moustapha Seck mooy gane jamono Daaru Salaam Diouf 89, dëkk sëñ Modou Thiet, di siyaare sëñ Modou Mbène Diouf suñu xalifa, di siyaare sëñ Moussa Diouf sama wasila, waaye di siyaare sëñ Modou Diouf général, sëñ Modou Thiet bi di ko ñaanal ñaan Daaru Salaam Diouf yëpp, waaye di ñaanal sëñ Modou sëñ Mbacke Sidi nga xam ni lu ne ci moom ci moom la Yàlla. Sëñ Modou maa ngi gane jamono Daaru Salaam Diouf.
Jërëjëf, am na solo. Yaa ngi gane jamono Daaru Salaam Diouf 1989. Yow xale nga des Moustapha, mais noonu la ñuy profité di nuyu bu baax sa famille, maam Ali Mbaye Seck, barakallahu, di ko ziar bu baax. Kenn du tudd Mboro tudd ko tudd. Man nekk sa yaay moo ci sama xarit, mère Fat Seck, moom sama lépp la. Këram chaque jour maa ngi foofu, maa ngi ko ci ziar ci émission bi bu baax, muy ku bëgg Sëriñ Fallou Mbacké. Di nuyu xele yëpp, ñoom Baara, xele yi ñoom Sooda, ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Sëñ Moustapha, ñu bëggoon a xam fan nga jàngee, ban daara nga jàngee alxuraan.
Moustapha Seck mooy Sambo di ñaanal sëñ Doro Seck mi nga xam moom la yoroon, moom dafa génn àdduna, Yàlla sa borom yokk ay leeram. Mais xale bi ma judd Darou Salaam maa yóbbu ci am benn sama kër maam mooy Seck. Ziar waa dëkk ba ñëpp tamit, ndax wax dëgg Yàlla fa la jàng fekk baax.
Dëgg la.
Fa la jàng fekk baax. Maa ngi siyaare waa Medina Samb yëpp, bàyyi ma kenn, ndax ku lim da ngay juum.
Dëgg la, dëgg la.
Boo siyaaree dëkk bi rek bàyyi ma kenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Laa jàngee, nekkoon tamit ma gëm, ndax ma dama fekk ñuy liggéey si Tuubaa.
Dëgg la.
Mooy ma nekk ci daara di jàng ba Yàlla dogal tey jii ba léegi sax damay jàng.
Dëgg la. Kon mën naa ne lii ndono la, da ngaa judd fekk ko fi. Barakallahu, muy lu am solo, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg yonent bi rek jaamu Yàlla. Nee nañ fa matuhu ibadatun, waaye wa hubbuhu sahadatun, wa zikruhu ziyadatun, yaa fawsa ibbi zakiri. Barakallahu, kon lii da nga koo donn.
Nee naan dégg jam maam jam baay bu jamul doom daa wàcc yoon ba. Sëñ Moustapha Seck bég nañu lool. Léegi ñu bëggoon a xam Moustapha kañ la dugg ci njàngam xasida yi, kañ nga yëg ni yaa ngi jàng xasaayit?
Dèjà jàng xasida moom li ma wax rek dama ciy juddu, waaye nag oto laa yor di dawal, waaye nag ma dem ba ci yàgg ma xam ne man damaa war a liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax lépp lu waaye ma di nekk du liggéeyal Sëriñ Tuubaa di tagg Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
ma ne ni moo war bu baax. Moo tax ma dugg ci njàngum xasida di tagg Muhammad Rasulullah ci Sëriñ Mudu. Kontaan naa ci baax ba lii ma sol nii ma ko teralee ngi Sëriñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Sëriñ Mamour Seck bu général boobu noonu Sëriñ Tuubaa moo ko jox.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla li ma ci am ci teraanga daal bari na lool.
Dëgg la.
Ma yëg ni tagg Muhammad Rasulullah rek moo wóor.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kenn deful lu gën tagg yonent bi. Mag ñi ñoom Serigne Touba, ku ci mel ni Cheikh Seydil Hadji Malick, maam Baye Niass, maam Limaamu, seen yitte yëpp tagg yonent bi loon sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk noo koy taggee, jël sa xalima di bind ci yonent bi rek, yaa ngi tagg yonent bi. Waxuma tagg yonent bi, nee nañ bu ñuy tagg yonent bi sax xol neex ca tagg ñu koy tagg sax sa yaram araam na safara. Kon kii tagg yonent bi kenn waxut ay waxam. Mais képp kuy tagg yonent bi, boo xoolee buy doog a démarrer di tagg yonent bi, am na woy boo xam ne moom lay tàmbalee. Mën nañoo xam ban woy nga commencé bi ngay tagg jàng xasaay di?
Waaw, bi may jàng xasida
Waaw, woy bi nga gënoon a miin ci xasida yi.
Jaalibatu Maraaxib moo gën a nekk sama xasida, ndax wax dëgg Yàlla ku ne ak xasida gën a su borom boole day tur si yëpp nag, waaye Jaalibatu moom sama xasida la.
Dëgg la, loolu xa jaanibatu mara bi Sëñ Bamba moo ko bind. Léegi ñu bëggoon nga dem ceeg ñun rek bégal soppi.
Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Yaqul Abdullahi wa Ahmadu xadimu man sumatuha Muhammadu. Yaqulu Abdullahi wa Ahmadu xadimu man sumatuha Muhammadu. Bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahim khadi amanu. Alhamdu lillahi ala kitabi ma sabi musibili tabi sayyidina Muhammadin khairil wara man khadani khidmatuha wa suwara. Thumma salatu llahi wa salamu ala yazi minni lahu aqlamu sayyidina nabiyina muqaddami inda allazi tasqa ladayhi qidami Muhammadin wasilati wa jannati an al-ahdi wal asa wa jannati wa alihi wa sahbihi abrari fi l-ahli wal ma'i bi takrari. Hada wa khadi khidmatun takharruj khayru nabi biya kama tabarqu nawaytu min salamin khidmatan tasur musaban bihi kubitu masur hadrutu min rabbil baraya khimau liman biyahi tabani samau ahmaduhu ala khuruj min darar wa kulli shay'in wa qana'i wa qarar ashkuruha shukran juru sayday bisni wala yaduruna li kayda hamdan wa shukran la zaman burura rabbil wala wasasaha qurura wa qumtu nazima الذي مقدما مصليا على من
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidina Muhammad. Ay waay def leen ñu màggal Muhammad Rasulullah waay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Labbayka ya habiballah, labbayka ya habiballah, labbayka ya rasulillahi, labbayka ya rasulillahi. La ilaha illallah Muhammadu ya rasulillahi, la ilaha illallah Muhammadu ya rasulillahi, la ilaha illallah Muhammadu ya rasulillahi. Sëriñ Tuuba Seexul Xadiim Muuru Mbàkke Xaadimu Rasulillahi ne leen ñi nu màggal Baay Sëriñ Saaliw waay, borom Masaalikul Jinaan, borom màggal gi, borom jumaa ji, borom kaala gi, ay waay borom yére yu weex yi, ñun ñii mooy sunu wasiila. Sëriñ Tuuba keroog ba muy dem ca géej ga, Yàlla ak yónneen la àndaloon, Yàlla ak yónneen la àndaloon ak xëy maan daa ak Tuuba ba dërëm ba. Keroog ba muy dem ma wax ci julli jot, Allahu Yàlla buur yëppal ndawam laay danaa ko demal gaawal boo demee ne Seexul Xadiim sa borom ne na waa jël ci julli keroog ba dawlee seet Sëriñ Tuuba Seexul Xadiim bay Alaaji Fallu Mbàkke mu naa ko Muuru Mbàkke sa borom ne nga waajal waxtu julli wi. Tubaab ba jug tiim Sëriñ Tuuba Muuru Mbàkke danaa ko Muuru Mbàkke mbir ñëw na, yaa wax fa jaare doo tooñ sa borom te doo tooñ sa borom, sa borom nee nga julli te soo julli woon da nga tooñ sa borom, te soo jullee ci bëta bi ndax ma tooñ. Ndaw la ñëwaat Seexul Xadiim danaa ko Muuru Mbàkke sa borom nee malaaka yi ahlul badar yëpp a ngi sàppe ne la teewlu yow borom Tuuba, soo julliwul kenn du julli ci Afrique yow borom Tuuba. Borom Tuuba la dem ci géej ga, kàbbar ci géej ga, julli ci géej ga, kenn nga Bamba sëñ ànd ak boromam, kennal boromam, nungul boromam, déggal boromam ba waxtu julli yaman. Sëriñ Tuuba ñu ànd ak tubaab bi, tubaab ba jug tiim Sëriñ Tuuba te naa ko Muuru Mbàkke yaa am ngor, dama xam ni ba nga jullee man ka gaaw a dem, te man mii du ma la dabi te kenn du la dabi, yow mii nga yow ànd ak ñun. Ñaareel mu naa ko Muuru Mbàkke yaa am fi, dama xam ni géej gi xamoo yaa nga waati naa da ngay julli yow Muuru Mbàkke. Ñetteel mu naa ko yaa am wilaaya, dama xam ni saa yu sogee si gisa bi da ko suuf.
Waaw. Barakallahu Alaaji Moustapha Seck, lu jógee ci xol ci xol rek lay dugg. Yàlla xam na ko, xol yëpp seet nañ, ñi kontaan nañu trop trop. Ku dégg ni ngay wéyee xam ne lii sa xol la nekk. Noonu la ñuy nuyoo baax suñu baay Ablaye Sari, barakallahu, muy jàmbaar lool ci yoon wi, muy suñu soppi suñu xarit, ñoo ngi koy nuyu baax di ko ziar, di nuyu Baye Malick Fall fii ci Laser, ñu bokk dëkk, muy mag mu baax lool, uuf njaboot gi barakallahu. Ñu ñaan yal na Yàlla yàggal ko fi moom njabootam, ku ci mel ni ñoom Cheikh Fall, ñoom Mor Fall barakallahu, ba ci ñoom Serigne Mbacke, di nuyu Baye Mbool Diop di ko ziar moom it, di ñaan yal na Yàlla yàggal ko fi, Baye Aboulo barakallahu, ñoom ñëpp ñoo nga ca Laser, ñoo bokk benn koñ, ñuy kilifa koñ, ñu ñaan yal na Yàlla yàggal seen taxawaay ci barke Yonent bi. Di nuyu Pape Dieng, day seetaan émission bi, daf may woo chaque jour di rafetlu émission bi, di ñu remercier barakallahu. Am nañu mbégte ñun, yéen ñu fi tax a toog télé bi Mboro TV barakallahu. Alaaji Demba Congaan moom télé bi, muy ku baax lool, ku bëgg yonent bi, bëgg réewam, bëgg dëkkam. Waaw, ndax Ndakaaru la dëkk, Géejawaay, yemu ca mu ñëw Mboro fii samp fi entreprise bi di liggéey, jël ay nit yu bari di leen fay, yemu ca mu jël waa këram yëpp indi leen Mboro, wut kër dëkk fi. Kon moom bëgg na Mboro, na ko ñëpp ñaanal, yal na Yàlla yokk ko, télé bi dem ba nekk international, ñu koy seetaan fu ne. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi. Di nuyu baax soxna Ndey Sooda Samb, ñoo ngi koy ziar, day seetaan émission bi bu baax, di ñu bégee bu baax a baax. Soxna Mbayang maa ngi koy ziar ak soxna Marème Samb, dañuy bàyyi xel émission bi. Boo ko defee sëñ Moustapha, dama bëgg nga ñëwal ma ci rabbi bi maay raw sëñ Bamba. Dama bëgg nga daajal ñu nga daajal ñu nga daajal ñu nga daajal ñu air sa gaay yi aw la. Dama doylu ci yow, te xam naa ne ñiy seetaan émission bi duñ doyal ci yow. Waaw, rabbi maay raw bu jàppandee nga indil ñu ko, nga daajal ñu gaay aw la.
Rabbi bima yasrahu azana qad fajaha bijaya abdal man lillahi qad laja ما يختار ما أنزل.
أرو إلى الذي أمن مواهبه بجملة الخلق ما يختار من بلا.
واو واو إلى الذي مواهبه
واوا لا إله إلا الله.
الخلق ما يختار ما
أرو إلى الذي أمن مواهبه بجملة الخلق ما يختار من بلا.
واو مواهبه نجيته جل
واوا لا إله إلا الله.
كرمني المهادي وكل من برابريا.
نجده جلا أما كرمني كريم وكل من لفان برئا.
واو واو مصطفى رحمن أبي جميع رحمة من يعني أني سرم القرآن
واوا واوا رمدار سلام رحمن لجميع خلق رحمة ولأني سريما القرآن فرا.
واو واو رحمن أبي جميع إن قلب رحمة من يغني عن سر من قرآن خراو حكومة المزاو عن كل ما سنتي والترقم خطايا من تدوم مدى يا مالك الملك يا من جل عن هواني إلهام جميع الورى يا هادي الردى من أنت ما قنا وقلب من ضرائي بجاي أفضل من لله قد لجا لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البلاء يا سمدي مدى لنا إلى ما الكفر وبنصيحة لكل سماء يقول بزائر والباطن من أدعى لله في كل زمن المدعو قلوب السماء ولي استقامة وصفا ولبات لبانت يوما مزهر
Ndeysaan. Waaw góor.
لكل من قد روسا خلقت ما فوق كل رقبة من نسيان خلقه لمن أبى محمد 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 المثال
Waaw waaw. Sallallahu Muhammad Muhammad. Waaw waaw.
في من مدى وعابد لا يأتي ثبت أن ربنا لا يريد مثل له فمنه لا يريد له زيادته له البراء يوم ألست ولدها سبا هو النبي هو الرسول والخليل وهو الحبيب هو الإمام هو الدليل بدأه البديع من خير جوه وزانه قدوس عن خير كمال كون نبي المنتقى كسب سرين منتقى ترم وفرنا لكم كون نبي المنتقى محمد خير الورى مدار إن سمدي سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجلاسه أبيات كعبادة السنة مقبولة آمين يا رب العالمين.
Seck xasida am nañu mbégte, bég nañu lool liggéey. Barakallahu Alaaji Moustapha Seck xasida, yitteem yëpp mooy liggéeyal Sëriñ Bamba ci xasida yi. Yaa nay Sëriñ Bamba fayal la boppam ci barki yonent bi. Mais am nañu mbégte lool, waa Mboro TV kontaan nañ tey, rawatina émission bu mag bii di Ëttu Nabi. Ñu bëri jaar nañ fi, mais émission bii macha allah. Sëriñ Moustapha ñoo ngi lay ñaanal, yal na Yàlla yokku la, yal na Yàlla barkeel la ci barki yonent bi. Di nuyu waa Ndomor dañuy seetaan émission bi, waa kër Mor Fall, Waa Daaru Qudus, waa Kër Ali Gay, waa Camruus, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Waa Mboro, Ngay Ngay, Gunaas, bàyyiwuma kenn, jàmm gën. Ñoo ngi bàyyi xel émission bi, di nuyu sa waajur Touba Seck, muy suñu waajur di ku baax lool, di sama xarit. Man sama xarit la, dañuy waxtaan lu bari. Yàlla xam na ko, tey laay soo xam ne mooy sa waajur. Maa ngi koy ziar, di nuyu Baye Moussa Ndoye, jànkatu xasaayit la, mi ngi dëkk fii Gunaas, papi Pam Moussa, papi Pam Mbay Ndoye, muy jàmbaar lool. Xam naa dinaa ko dalal sax ci émission bi. Di nuyu Sëñ Xaadim Mbay ak njaboot ga yëpp, nuyu soxna yi, barakallahu, di leen ziar. Moustapha, est-ce que Moustapha mi ngi am ay programme, maanaam di dem ay jataay di tagg yonent bi, ñu lay woo ngay génn di def ay tàkkusaan wala ay cant? Est-ce que Moustapha mi ngi am ay programme?
Waaw, Moustapha mooy sant Yàlla bu baax. Moustapha jàngkatu Sénégal la bu àddina, may am ay cant bu baax. Wax dëgg Yàlla, am mbégte bu baax la. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom bi mu gën a dolli.
Incha allah.
Dolli nu jël ci sàkku ñëpp ñaan.
Incha allah.
Ndax ñun métier oto bi ñu nekk, dañoo ñaan Yàlla dépassé ko ba ko di féete tagg Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi di ko yendoo di ko fanaane, mu nekk suñu métier. Ñoo ngi koy sàkku ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla, Moustapha daal may nii. Moustapha li mu génne fii rek classement la.
Dëgg la.
Moustapha li nekk ci dënn bi di ko wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Xajul fii.
Dëgg la, ku dégg ni ngay woyee xam ne loolu dëgg la, xasida yi.
Sëñ Fall yëpp nag Moustapha moom bëggul dara. Liggéey Sëñ Tuubaa rek la gëm.
Dëgg la.
Te gëm naa ni dinaa ci avion.
Incha allahu rabbi, nit deful lu gën tagg yonent bi, te nit ngëm-ngëm rek am solo. Boo gëmee li ngay def, fu ne mën nga faa dem. Nit ñi dañoo war di bàyyi xel ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ay ndaw buñ jógee jël seen dund yëpp jox ko yonent bi, ni ci xasida mag ñi di tagg yonent bi, loolu ñëpp dal leen a war a geesu, jàppale leen ci barke yonent bi, ngeen gën a weesu fi. Mais Moustapha, période bi ñu toll nii dañoo ne ci période de Covid. Boo xool programme yi dafa taxaw, ñëpp a ngi xul nekk, ñee ngi ca télé di xul, musiciens yaa ngi kaas, ñëpp di wax ñi tagg yonent bi. Période bii nan ngeen koy dundee, ñi tagg yonent bi ak Covid bi? Booy xool un an yoo xam ne mën naa ni programme dara amul.
Sëñ Mourou, ñooy siyaar bu baax. Métti na lool, waaye nag sant Yàlla, ndax bu ñu fàttee ki nga xam ni mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Yaakaar naa moom mi nu bind sàkk noonu, lépp lu ñëw daal nañ jàpp ni dogal suñu borom la. Waaye nag métti na lool. Waaye dañuy lancé message rek président Macky Sall, mu gestuwaat askan bu baax, jàppale nu bu baax. Ñoo ngi sàkku ci moom daal mu jàppale nu, gestu nu.
Incha allah.
Métti na lool nag, ndax ñun fii yëpp ay baykat lañu. Te wax dëgg Yàlla bagage yi xaw naa métti seen côté, ndax xaw naa lambo.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag dañoo bëgg rek mu gestu nu, gën ñoo yërëmaat. Wax dëgg Yàlla, ndegam moom la fi Yàlla teg, duñ def lu di ko ñaanal. Jàmbaar la, waaye nag mu dolliwaat góorgóorlu, jàppale nu, gestu nu. Message boobu daal lañ koy lancé, Yàlla sax borom guddal fanam, wéral cëram, ndax lépp lu ñëw daal man damay jàpp ne man dogal suñu borom la man.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, gëwuma ni Macky Sall mën na ci ñun loo xamante ni moo loolu. Sant nañ Yàlla daal bu baax a baax, ñooy sant Yàlla di ko sàkku ñaan daal jàppale lu baax a baax a baax.
Incha allah, dégg na la, dina la dégg incha allahu rabbi. Te looloo ko fi tax a toog. Li nga wax jàmbaar la, mais mu gën a góorgóorlu, bàyyi xel waa zone bi Mboro, ay baykat lan, te fi mu toll nii dëkk bi doy na waar. Waaw, dina la dégg incha allahu rabbi, ndax émission bi néew na ko ko dul seetaan, ndax képp ku tàppe Mboro TV, émission bépp bu jàll boo demee di nga ko fekk. Sëñ Moustapha, am nañu mbégte lool. Moustapha, tant yi nga daan dem di tagg yonent bi, Moustapha day fayeeku wala nu muy liggéeyee?
Moustapha mu tolloowul ci fayeeku. Moustapha mooy nga nekk soppeem, gis ko fenn, bëgg ko te Moustapha dama am yéene ci yow, bëgg nga may bis. Man la xoolal ba bis bi arrangé, bis boo arrangé nga woo ma téléphone. Man bëgg may may nit bis muy métti ci moom. Waaye nag yow xool ba mu ba disponible daal.
Dëgg la.
Ah, nga woo ma ne Moustapha bis sàngam arrangé na ma, ñëwal bis sàngam nga may ma. Boobaa li ma jàpp ne dama koy bàyyi, ndax man liggéey sëriñ bi rek laa gëm.
Wallahi dëgg la, wallahi.
Leneen. Waaw, Moustapha foofu la toll.
Dëgg la, maanaam yow da nga ciy jaamu Yàlla rek.
Waaw lay
Nga am amour ci tagg yonent bi, loolu day am. Moo tax ñëpp war leen a jàppale yéen ndaw ñiy tagg yonent bi. Ndaw ñaa ngi ci lu ne, boo bàyyi sa lépp dem di tagg yonent bi, ki nga xam ne moo tax ñu bind ñu. Cheikh Siraaj Malik da koy woy ca laamiyam ba, mu ne maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa Sayyidil mahmudu huwal habibu. Mu ne Yàlla bindul dara, wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi, ngir boppam, siwa Sayyidil mahmud, lu dul yonent Yàlla Muhammad. Te it moom la ñu yaakaar fii, moom la ñu yaakaar ëllëg. Kon ndaw bu jógee di tagg yonent bi, ñi Yàlla may doole war nañ jàppale ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee Moustapha Mansour mu ngi may signalé léegi, sama cameraman bi, ni ma taa bi li ci des bareetul. Léegi nag xam naa ni soppi yi wëy la ñuy gën a bëgg ci wax ji.
Man mii wëy Yàlla xam na ko daf may daaneel, du ma doyal. Léegi ma bëggoon nekk yaay xool lan nga mën a wëyal bégalaat ko soppi rek bala ñoo ñëw ci kaddu yu mujj yi.
Alhamdulillahi mujibi fil xadar man sama wal wilayatil xadar muasman lisaniha hidayhi ata خيرا من ألف شهر.
Waaw waaw.
Ndeysaan sëriñ bi nee na alhamdu ak cant lillahi ñeel na Yàlla al mujibi Yàlla mi aji wuyu. Nee na si xadar Yàlla mi borom dogale. Nee na man nga xam ni asana jagleel nanu fan leen ay ngëneel bi laylatul xadar ci guddi laylatul xadar.
موسما لشهرها
Góor.
حتى خيرا من ألف شهر.
Nee na mu ma di lu màgg di sa yaa ñeel nga xam ne fii daal di diir jamono tax na te mujj na xayran di gën alfi sa junni weer muy guddi laylatul xadar. Nee na genn guddi du wecc junni weer guddi laylatul xadar la Sëriñ Tuubaa wax. Guddi googu maa ngi laaj sama message ñëpp ba ko xel.
Xayrun min alfi sahri.
Ndeysaan.
ثم الصلاة والسلام أبدا على في خير البرية البلاء محمد وآله وصحبه الكرام ما سابر داهي بأفضل المرام. هذا وإني يوم سوء استمتاعي من الكريم كلما أوتاي. يا ربنا فلهذه الليلة فاستر ما بيا واسمع قولتي. يا ربنا فلهذا اليوم أهل أموري وأمور قومي. يا ربنا لوجهها أكهر كل ما يضرني وإلنا أجرا سلما. يا ربنا بيمنها جناني حبي وتاهي إلى الجناني. يا ربنا بجاهها نورين حبلي ولأمتي في دارين. واسلك بنا نهج رجاه وفرح واسر قلوبنا لسود وسراء وأولنا سنة والألا من ملكه يدوم وسلم خير صلاة سلام لآله وأعماق وملام.
Barakallahu Alaaji Moustapha Seck, madaay am na solo, yal na Yàlla fayal ñu la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bég nañu lool li nga wax sànq rek da koy firndeel. Émission bi dama laa woo rek nga ne ma des na ci yow, nga yombalal ma lépp. Barakallahu, ñëw déplacé wu jugee ba Daaru Salaam Diouf. Ñoo ngi nuyu waa Daaru Salaam Diouf yëpp, di ñaan yal na Yàlla defal leen tawfiix ak taysir, defal leen naja ak salaam. Di nuyu baax Alaaji Njaga Njaay, Njaga Jaane, Njaga Njaay Jaane, di sama soppi. Barakallahu, mu ne fii rek ne ci liggéey bi. Barakallahu, ma koy woo nekk mu ñëw ci émission bi jàpp ci sponsor yi. Émission bi dafa soxla sponsor. Numéro téléphone bi 77 la 559 72 66. Képp kuy tagg yonent bi di bàyyi xel émission bi, soo bëggee ñu dalal la, wooteel ci numéro boobu. Parce que boo wootee rek ñu dalal la. Émission bi yéen a ko moom, ñi tagg yonent bi ñoo ko moom. Ëttu nabi la tudd. Képp kuy béggee yonent bi rek am nga fi place. Boo wootee ñu jënal la programme bi, boole la ci émission bi incha allahu rabbi. Bu ko defee émission bii ñëw, Serigne Sam Mbuub laa bëgg a dalal, muy sama wóllëre di sama lépp. Maa ngi moom yàgg nañu, ñu bari xam nañ li may wax. Am na ñoo xam ne fu ñu ma gis moom lañ may laaj, ñëpp xam ko. Ku tudd Sam xel yëpp dem Tiwaawan, muy jàmbaar lool. Émission bii ñëw mooy nekk sama invité incha allahu rabbi. Di nuyu baax soxna Fama Diouf, di ko ziar, suñ sama yaay la, mi ngi gunaas fii këram, guddeeg bëccëg maa ngi fa, lu ne dama ko fay def, di ko wàcce wàcce waayam. Di nuyu xele ñoom soxna Umu Xayri, soxna Ndey Xadi, di nuyu Souleymane sama mag, sama lépp, sama xarit. Barakallahu, di ko ziar. Émission baa ngoog. Kon bu ko defee rek sëñ Moustapha, am nañu mbégte lool, kontaan nañ trop. Ñoo ngi lay ñaanal njëriñ ak yi nekk ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yal na bu la ci kenn ëppalee. Waaw, yal na bu la kenn ëppale ci tagg yonent bi. Fi ñuy séentu tàggkat yonent yu mag yi, yal na nga dem ba weesu fa, yal na nga ci voyage dem ci fu ne, te dina amit jàpp bañ a bàyyi rek. Xasida yi boo ko jàppee rek mu soppi la, li nga bëgg yëpp di nga ko am incha allahu rabbi. Bég nañu lool ci njàng mi, njàng yi mi wér na, dal na. Yaag ñi nga àndal sëriñ Xaadim Seck, barakallahu, aw yi neex na lool. Sëñ Modou Seck sama turandoo, kontaan nañ. Di jërëjëfal bu baax sama cameraman bi Mansour Fall, mooy muy jàmbaar lool ci suba ba léegi mu ngi fi. Bu ko defee si Moustapha, kaddu yu mujj yi lan la?
Mooy damay delloo lancé message sama waa dëkk Darou Salam Diouf, Yàlla fi leen bàyyi ko muy dëkk Sëriñ Mor Diouf Diatty, sang bu tedd bi moom bàyyi ko woon sawu jant dem sàkku ji woon xam-xam ak ngërëm, liggéey woon Sëriñ si Ahmad Bamba. Bam dénk ko raay bi ba géej gi mun ko ëllëg buy faatu yow lañ koy laaj yaa ko jaarante. Di nuyu di siyaare ñëpp waa Daaru Salaam, bàyyuma kenn. Di fas yéene rek way sama sang bu baax ndax waruma ñëw fii ci woy ma Sëriñ Daaru Seynabou Kene mais xam ne mooy lépp. Waaw.
Sëriñ Daaru Seynabu Keene moo bàyyi ko woon sawu jant demoon wuti woon ngërëm liggéeyu lay woon Seexul Xadiim Mbàkke xayru xalqi sang baa ngi baayu Sëriñ Tuubaa Juuf borom leeri xayru xalqi sang baa ngi baayu Seex Moodu Faatu Mbay borom leeri Sëriñ Daaru Seynabu Keene la baay ba yeer ci moom moo tax mu mel ni mu mel baay baa ni kii sama dooma yaaram bi kenn bañu laaw Cheikh Moustapha Diouf sama sëriñ bismillahi ma jug man de waay sama sëriñ bi ma gëm bi ma doy yaa Seexuna Cheikh Moustapha Diouf di doom ci Cheikh Modou Fatou Mbaye sa baay ba Cheikh Modou Fatou Mbaye lan di le ba nga am yaa jaamu Yàlla bu wér topp suna sunan baay.
Jërëjëf si Moodu, ñooy siyaare ñëpp, am na solo di siyaare suñu
Bég nañ.
di ko jox wàccuwaayam sa wàccuwaay, ñaan borom kër gi, may ñaan ci barke Seydina Muhammad bëgg am ci teraanga Yàlla na ko am, bëgg àgg Yàlla fa àgg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
May ñaan ci barke si Ahmad Bamba Yàlla bokk ci milliardaires yi Seydina Muhammad yi yéene liggéey Seydina Muhammad, ndax lii lu rëy la, lii dafa kaw njort.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Maa ngi ñaan fas naa joxante naa moom kóllëre di ko ñaanal ci biir ak biti, mu yàq yëpp mu ñàkk yëpp, ci barkeb xasida Sëñ Tuubaa, ci barkeb Jaalibatul Maraaxib, Yàlla àgg ba si rëkk mboolem yéen ñi nga xam ne Yàlla dañ leen booleeg moom tamit mu am lu kawe njort ci yéen.
Incha allah. Dëgg la, jërëjëf. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Yàlla sax borom boole seen yàggal dund bi taxawaay bi yéene bi ngeen yéene ci moom Yàlla sax ba àggale ko barke Seexul Xadiim.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf sëñ Moustapha, bég nañ lool. Yow da ngay ñëwaat sax ci émission bi. Kon bu ko defee rek ma jox sëñ Modou Seck, looy tàggatoo ak ñaan ngay sant ak ñaan ngay gërëm.
Waaw, ñu ngi kontaan trop émission bi. Di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Modou Diouf Général, di ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di sant Sëriñ Moustapha Seck mi nga xam ne wàcce xasida di ku bëgg xasida yi, daanaka ci xasida yi rek ci lay fanaan.
Ku baax. Dëgg la, feeñ na. Dëgg la.
Da ngay tëdd bàyyi ko ci yeewu fekk ko ci ko bëgg.
Ci xasida laa xamee.
Waaw, da koo bëgg.
Dëgg la.
Mu nekk koo xamante ni bari na xasida yu muy jàng yoo xamante ni dama koy dégg rek, ci moom laa ko dégg man.
Dëgg la, dëgg la.
Man nabiyal muntaxa nooru asmaan li wa ci rëy mi lam yesal xabdurahmaan, maanaam jàng bu mu koy jàng bu koy dégg ci laa ko mokkal ba mu dégg.
Ci nga ko xoolal loolu rek. Dëgg la.
Ku ko bëgg di ko ñaanal fi mu bëgg Yàlla na Yàlla àgg.
Amiin yaa rabbal alamin. Sëñ Modou jërëjëf, kontaan nañ trop, aw yi neex na lool. Bëgg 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 mooy yëg. Bëgg gi nga ko bëgg sopp ko moom Moustapha moo tax buy jàng xaside yi ci ngay dem ba mokkal xaside yi.
Waaw, ci laa ko moom.
Ci nga ko mokkal ba danga ko sopp. Boo ko defee sëñ Xaadim, looy tàggatoo ak.
Waaw, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Wax ni am na solo lool, di ñaan dëkk bi rek comme ni ñu waxoon, fu mu bëgg àgg Yàlla na fa Yàlla ak Sëriñ Tuubaa àggale.
Amiin yaa rabbal alamin.
Sëriñ Moustapha nag moom mënuñu wax moom ndax bëgg mu bëgg barke Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Fi ñuy liggéeyee ñun fa la ñuy fekk, fu ñu bëgg a yóbbu dañuy dem, ndax ñun moom suñu bopp lu tax fu fekk rek fu ñu bëgg a yóbbu dañuy dem.
Dëgg la. Dëgg la. Yéen a baax.
Di ko ñaanal rek fu mu bëgg àgg Yàlla na ko Yàlla barkeb Yàlla Sëriñ Tuubaa.
Wallahi dëgg la. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin way.
Wax ni moom lépp rek am na solo. Di leen ziyaare bu baax, moom kaw na jot.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf.
Di ñaan yi nga xam ne yéen a fi liggéey, Yàlla ngeen dem ba àgg kaw seen
Amiin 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 amiin.
fa Yàlla si am na solo lool.
Jërëjëf Xaadim, jërëjëf sëñ Bamba, bég nañ Moustapha.
Ndeysaan depuis barki dem dafa am lu dal suñ kaw, muy mboolem ñiy tagg Muhammadu Rasulullah jëru Atou Diagne mi xam ni jàmbaar la woon ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan moom it Yàlla saa boobu jël ko moom ko, ñaan Yàlla saa boobu yokk ay leer ak sàq.
Allahu akbar. Amiin yaa rabbal alamin.
Waaye nag maa ngi sant jàngkati xasida yëpp di leen nuyu, ndax dama bëgg Sëñ Tuubaa ba képp ku bëgg dama lay bëgg, ku bëgg Muhammadu Kon jàngkat yëpp ñun ñëpp benn lan, ñu bokk ndey bokk baay. Di siyaare jàngkat yi ma bàyyi ci dëkk ba Daaru Salaam, muy Serigne Kosa Mbaye, ndeysaan bu baax, ak Serigne Touba Seck, ndeysaan Moussa Xaan Kébé, di siyaare Serigne Bara Mbaye, ñoom Serigne Cheikh Mboy, Serigne Serif Seck, ñoom ñëpp.
Dëgg la, dëgg la, sama gaa yooyu, dëgg la.
Serigne moom baax la ndeysaan.
Sama waay la Serif, dina ñëw fii bu soobee incha allah.
Ñooy siyaare ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Serigne Fallou Tine nag maa ngi koy siyaare bu baax.
Jërëjëf Sëñ Fallu.
Diggante si ba muy ñëw muy déggante.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa dama ko bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Gëm-gëm yëg-yëg.
Dëgg la, dëgg la.
Walaay la seen.
Jërëjëf.
Ku bëgg si mbir ma lay bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan yàlla na seen ba téye.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Jërëjëf, kontaan naa si Moustapha. Si Moustapha, bég nañu, am nañu mbégte lool. Barakallahu, tudd nga sama gaay yi, ñoom Serif Seck, ñoom Cheikh Seck, barakallahu, ñoom Mor Seck, ñoom Xaadim Bamba, barakallahu, ñëpp chaque jour damay déggante ak ñoom. Yow mi liy firndeel ne da nga bëgg xasida yi, yàlla xam na ko, ci xasida yi laa la xamee. Programme lan daje, ngay jàng xasida yi njàngin moo xam ne ci laa am sa numéro, après ñuy déggante. Man képp kuy tagg yonent bi wala nga bëgg yonent bi rek, man dama lay sopp. Man it yàlla daf maa nattu, man it may tagg yonent bi, ne ci jotaay yi di tagg yonent bi. Kon képp kuy tagg yonent bi rek dama koy bëgg. Am nañu mbégte lool mbokk yi, émission baa ngoog tey lii lañ leen indi loon. Barakallahu, dalaloon sëñ Moustapha Seck xasida, mu jógee ba Daaru Salaam. Am nañu mbégte lool di nuyuwaat ñëpp, di ziar soppee xar yi, di wax numéro bi 77 la, 559 72 66. Ku am lépp looy jàllale lu mel ne publicité, mën nga ñëw. Ñoo ngi woo Alaaji Njaga Jaani, muy suñu lépp. Barakallahu, di nuyu Mansour Fall, sama cameraman bi, ci suba ba léegi mi ngi installé, fu ma jëm mu ànd ak man. Émission bi ñëw nekk Alaaji Sam Mbuub la, bu ko kenn tardé, incha allahu rabbi, émission bi chaque
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم.